Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu dikkee leen kàddu yoo xam ni mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Mu jëm ci ndigal loo xam ne joxe na ko, mu jëm ci ni ñu war a taxawoo wàllu njàngale mi ci biir dëkk bu tedd bi di Touba ak lu aju ci ni ñuy saytoo jàkka yi ak jumaa yi. Muy ndigal loo xam ne mi ngi ko joxe ci teewaayu Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne mooy jiitu daayira Rawdu Rayaahin ak Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaa ju mag ji. Muy kàddu yu mu yëkkati ci bisub dibéer 15 ci weeru gàmmu atum 1445 ci ati gàddaay gi fii ci Touba Daaru Minan, dëppook 1 fan ci weeru octobre atum 2023.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki di njabooti sëriñ bi, njaboot gi ñëpp, jullit yëpp, noo ngi Yàlla dogal na tey moom may nu ndaje mi, ñu daje ko, ma daje ko bokk yu baax yi nga xam ne diine ji rek mooy seen itte, taalibe gi ak taalibe, diine ji mooy seen itte, mooy seen itte ak taalibe. Ñoom loolu rek mooy seen liggéey. Na diine ji gën a nasoo, na mu gën a doxe, na mu gën a maase. Loolu mooy wàllu diine ji. Wàllu taalibe gi itam, ala kulli xaalin, il faut que nit ñi ñu gën a xam sëriñ bi, gën a xam aw doxinam. Waaw, te def ci sunu kattan yëpp, sunu yitte yëpp, sunu xel yëpp, sunu kattan yëpp, ñu def ko ci jéem a xam kan mooy sëriñ bi, jéem a xam lan moo di aw doxinam. Waaw, te nekk ci nag, nekkal ko ci. Loolu mooy li am solo, mooy li ci mooy yitte ji. Kon nag képp koo xam ne dëkk bu sell bi sëriñ bi sàkkul ko boppam digg ma boromam ba amee ko ni mu ko bëggee, mu dox ba agsi fii. Kon képp koo xam ne Yàlla daa xeer ci nga ñëw fi, na nga xam ne dëkk bi dëkkum ndigal la. Te it bëgg nañ ñëpp maase ci wenn doxin bi muy doxinu sëriñ bi. Waaw, loolu bëgg nañ ñëpp koo xam ne Yàlla xëy na ci nga jëm ci dëkk bi, rawat na nga sax nga ne da ngaa mën a jàngale diine ba di ko jàngale. Loolu lu mën a xew la ca jiitu mooy nga jéem a xam kan mooy sëriñ bi, jéem a xam lan mooy doxin bi. Boo ko defee, bu fekkee ne am njàngale moo la fi andi, loola nga xam mu wóor la ne faw njàng fii liñ fi jàngale daal mooy njàngalem sëriñ bi. Njàngalem sëriñ bi nag yóbbaale na lépp, ndax moom ashari moo fi nekk, mazhabul maliki moo fi nekk, tasawuf jundi moo fi nekk. Boo boole yooyu yëpp delluwaat ci charia ak xaqiqa, bàyyiwul dara gannaaw. Waaw, kon nag loolu moom waxuma la sax baatu sëriñ bi ak digg ma boromam, waaye saayir soosu rek dafa tënku, dafa doy tënk, tënku ci lépp, ci soobu yoonu Yàlla, fas yéene ko jaamu na mu ko gënale. Waaw, loolu kon ginnaaw noonu la demee nag, maa ngi joxe ndigal loo xam ne loo ci fas rek mooy ñëpp nu maase fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi, jaamu sunu borom na mu gën a rafet. Waaw, liggéeyal ko ci suñ lépp lu baax lu ñu cay def rek nu fasal ko ci, def fas ci liggéey, fas yéene ko ci liggéeyal. Loolu Mooy li nga xam ne moom laay joxe ndigal. Kon na ñëpp ñi nga xam ne noo bokk, noo jëm si nañ fii ci Tuubaa de bëgg fee liggéeyal, bëgg fee liggéey ci diine, nañu xam ne ci loolu amul nenn fañ koy mën a jaare fudul ci jéem a xam sëriñ bi, jéem a xam doxinam, fas yéene caa nekk, fas yéene caa nekk, ndax bàyyiwul dara gannaaw. Lu di nu war na diine yëpp, lu aju ci diine loolu mi ngi ci biir loolu, lu aju ci taalibe ci bu njëkk ca saxaabatu rasul ba léegi lépp mi ngi ci biir yoon wi. Waaw, kon nag yoon wi da wutul fenn dara, lépp sëñ fàggul nañu ko, jubóo na ci boromam, am nañ ko, amee nañ ko nan ko bëggee. Kon jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk te Yàlla tax. Kon nag na ñëpp xam ne ndigal li doxin wenn la, wenn rek la mën a doon. Waaw, doxin bi rek wenn bu moo xam ci njàng mi la jëm, moo xam ci doxinu jàkk ji la jëm. Waaw, kon doxin wi wenn rek la mën a doon. Kon na ko ñëpp xam. Lépp lu ci ku jógati bëgg liggéey surtout ci wàllu diine, ko leen na nga laaj yoon wa bañ wax la ko, nga jaar ci yoon wa, ñu digal la ko, nga defee ko noonu. Loolu mooy ndigal li, moo xam ci njàngale mi nag, moo xam ci jàkk yi. Waaw, moo xam ci jàkk yi. Waaw, kon na ko ñëpp xamee noonu, te xam ne kat loolu mënut a ñàkk, dana nu jaral lu ne nag. Kon loolu tegu loolu aw yoon, ñun ñëpp nu maas ci, dana nu jaral suñ bakkan. Waaw, kon nag nguur gi nga xam ne moom dëgg la Yàlla def àndandoo nguur gi fi nekk, loolu itam ala kulli haal ñii bokk yu baax yi dox nañ lépp te yëgal nañ leen ko te jubóo nañ ci ak ñoom. Kon nag lu ci bëgg manqué itam daanoo ànd nguur gi faj loolu nam ko nañ ko war a faje. Waaw, na ko ñëpp xamee noonu. Waaw, lu ci bëgg a manqué rek dana ànd ak ñi Yàlla dogal ñu nekkoon fi sëriñ bi ba nokki bi alhamdulilah rabbil alamin, sëriñ bi am li mu bëgg, nu bokk fi nekk. Loolu kon ndax nañ xam ne lépp luñ ci bëgg a jaaxal nag daan ànd ak ñooñu faj loolu ak nun ko mën a faje rek. Waaw, loolu rek la xam ne ko ñëpp xam ne di gën a santaat bu baax suñu borom mi nu boole sëriñ bi, di gëntaat sëriñ bi bu baax mi nga xam ne fàggul na lépp biir bi tey rek, lépp lu ñuy jëriñ tey ëllëg ci biir ci biti rek fàggul nañu ko. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ngi leen di seeral googu cant pour suñu gën ko bokk ak yéen, di leen sant yi seen taxawaay, ndax di taxawaay dara manqué wu ci. Yéen bee diis rek yitte ji rëy, waaye dara manqué, def ngeen li ngeen leen war def lépp, dara manqué wu ci. Kon nag li ñuy ñaan rek mooy suñu borom mi nga xam ne mooy def dindi, mooy def ak dindi te telewul dara, mu gën noo gàtt noog tawfiix Sëriñ Tuubaa. Bu nu gàtt noog tawfiix sëriñ bi rek lépp dana yomb incha allah, lépp dana marché, lépp dana mel na nañ ko bëgg. Bu ko defee nag loola mooy tax suñu xel gën a dal, mu xam ne li sëriñ bëgg noo ngi ci, noo ngi ci gannaaw suñu lépp ak suñu lépp.
Ginnaaw ndigal yu leer yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxe na ko mu jëm ci wàllu barabu jàngukaay yi ak jullikaay yi ci dëkk bu tedd bii di Touba, Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite daayiratu Rawdu Rayaahin dikkaat na ci nan la ñu nose woon liggéey bi, yan ñooy kuréel yi nga xam ne ñoo ci doon liggéey ak yoon yi nga xamante ni képp koo xam ne bëgg ngaa saytu barab yooyu muy barabu jàngukaay wala jàkk ak jumaa ci dëkk bi, ci yoon woowee ngay jaar. Ñu déglu ay kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu yëkkati suñuy kàddu lu tàmbalee ci ziar ak ñaan ñu tibbee ci sunu biir xol jëme ci ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñaan sunu borom bàyyil na ko fi te may ko wér ba yéeneem ji mu am ci toolub sëriñ bi ci lislaam mu yeggale ko fu mu ko bëgg a yeggale. Di ko ziare bu baax a baax ci guddi gu weer guddi gii ñu génn nga xam ne mooy guddi sëriñ bi di laylatu mawlidi nabi. Ku koy màggal rek sëriñ bi nga koy defle. Te moo wax ne defoon naa ko ca ama achachin boobaak léegi 145 at la. Ahyaytu mawlidi nabi min achachin wa qaada lii fawqal munaa fii hamchachi. Kon boobaak léegi mat na 150 at. Nu fanaane ko fii ci wetu ku tedd ki di jàngi xasidaam yii nga xam ne siiratu sallallahu alayhi wa sallam lépp nafar nañ ko keroog ci guddi gi.
Mboolem tagg yi nga xam ne nit mas na ko tagg sallallahu alayhi wa sallam, yi sëriñ bi dafa ko kawe te jàng nañ ko fi. Gépp julli guñ mas a julli ci moom fanaane nañ ko fi. Waaye mboolem ñaan yi nga xam ne ku baax ki ñaan na ko jëmee ko ci bindeef yi, ñaan nañ ko fi. Te gëm nañ ne wóor nañu ne sunu borom nangu na ko, ndax dundal guddig yonent bi salaatam ci wetu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, amiin rek lañ def tifli ñaan jóge ci Mbakke. Waaye fas nañ ci nga yàgg fi tànn ak wér. Ngi la ci siyaare baat bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne am nañ ko tey ci sa ndigal, muy ñaari ndigal yoo xam ne yëpp danga nu ko jox te benn mënu ci ñàkk, muy li jëm ci jàkka yi. Ndax ku ne xam na ne Tuubaa moom daara la, wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Kon Tuubaa fépp jàkka la. Waaye nag loolu dafa firndewu lool biir ba koñ boo dox foo taxaw fekk fa jàkka ak jumaa. Waaye lislaam dafa nosu, leen lu nekk dañ ko war a nos. Moo nga joxe ndigal nag ngir ñu nos ko, seet fu nekk bala ñoo fu ñu tabax itam diggante ba masaafa bi nga xam ne lislaam da ko wax ci diggante ñaari jumaa, ñu sàmmonteeg moom. Waaye xutab yañ fay def mu jëm ci mbooloo yi, moom itam war a dëppoo ak dëkk bi ak njàngalem sëriñ bi. Waaye nañ ko fay defee itam lépp war a tënku ci ndigal, ndax Tuubaa dëkkum ndigal la te yaa yor ndigal li. Loolu itam doon loo xam ne ñu boole ñu ko ak mbooloo mii di Muqaddamatul Xidma, ñi am tawféex yor ne barab bu màgg bii di jumaay Cheikhul Xadim ji nga xam ne mooy yaakaari murid yëpp, ñu jox ndigal Sëriñ Afiya Buso ak njabootu Muqaddamatul Xidma ñu ànd liggéey boobu bii. Ñu tase woon fi tey fas yéene soobu ci ndigal loolu jëfe ko. Bi ci dolli ko it mooy sa liggéey bu mag bi nga ko yëkkateeg léegi ñëpp dañoo fax jëm ci. Mel ne nag njàng ak jàngale moom daa doon moo xewetu jamono fi mu ne. Ñiy saytu wàllu googu wax nañ ne boobaak léegi lu mat 400 école gis nañ ko fii ci dëkk bi, te lu nosuwut rek day daal di am neneen nu mu tudd. Loolu itam bi ñuy waajal sa liggéey bi nag, waajtaay wi dañ ne woon ni nga ko waxee woon rek, li tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobaxtan la. Ñu kon ñu ne bàyyi woo menn njàng, bàyyi woo kenn ku bëgg a jàng, bàyyi woo lenn lu am njariñ lu ñu war a jàng. Mu amoon nag ay kuréel ñu koy wax ay commission yu mat 15, bu ci ne am lu mu féetewoo woon. Alhamdulilah rabbil alamin, yëpp noppi nañ seenub liggéey. Bi tax ñu tase fii tey nag mooy bi nga xam ne ñoo waroon a nos nag njàng mi nekk ci dëkk bi ak mi fi war a ñëwaat ëllëg. Mboolem da jàngukaay yi fi nekkoon yëpp ñu tënk leen, ñu am yoon woo xam ne ci la ñu dox wu dëppoo ak sa ndigal, dëppoo ak dëkk bi. Te loola rek mooy lislaam, mooy njàngalem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Waaye bu ci nekk nag ñu xool lañ fa doon jàng, saytu ko, la ca manqué woon te mënu caa ñàkk ñu dugal ko ca. Te lépp mooy njàngalem lislaam ak tarbiyal islamiya ak tarbiyal muridiyya, te loolu ñëpp ko soxla. Ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi itam ñoom ci seen bopp xamoon nañ ne am na lu ci manqué, nangu nañ ko itam. Am na ci ñu wax ne nag jàpp nañ ne lu koy jubanti fii lay jóge. Loolu nag moo tax waajtaay wi compuñu ko, dañ ko jox àqam ba mat sëkk. Lenn lu ci ne lañ jàpp ne luñ ca war a def la, def nañ ko ca. Ñu bëgg nag sa ndigal, ci sa ndigal lii nga joxe, mboolem ñi yore jàngukaay ci dëkk bi ñu tënku ci loola. Te loola day waral ku fi jànge da nga jàng li ñuy jàng feneen ci biir réew mi, waaye da nga am loo xam ne amul feneen ci biir réew mi, loo xam ne te mënta lu mënta ñàkk la. Loolu kon mooy solos daje bi. Nu fas yéene nag daal di soobu ci liggéey bi. Li ci aju ci wàllu li ñuy tuddee école it, dañ ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng moomu ci réew mi, waxtaan ceeg ñoom, tëral ko ci anam goo xam ne ñoom rafetlu nañ ko, wax ne itam dañuy ànd ak nun ci doxin wa. Bu ko defee luñ ca war a jubbanti ñu jubbantiku ca, lu ca doon loo xam ne luñ war a saafara la, ñu ànd ko ak ñoom saafara. Bala fee kenn ubbeete jàngukaay itam day am ndigal. Këyit woowu nag lay yóbbu ca Mbàkke, fa li ñu ca ñu yor njàng ma, fa ñu li ñu tuddee EF, ñoom ñu soog a saytu ñoom itam ba mën koo jox ndigal, nga xam ne ëllëg ku fi jànge bu amee diplôme dana ko mën a jëriñoo ci réew mi, dana ko mën a jëriñoo ci bitim réew. Loolu daal Mbàkke ci mooy tënkub jotaay bi. Di àndaan nag di ñaan rek nga yàgg fi te ànd ko gër. Di sant bu baax, di la gërëm ci tawfeex ji nga ñu defal ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax kat wax nañ ne mag ñu bari dañ daan dàkk bëggu sëriñ bi, waaye ñun ñu am tawfeex yi nag, sëriñ bi nañu lii laa bëgg, defal leen ma ko te defalee leen ma ko nii. Loolu Mbàkke ñu ngi la ci sant di la ci gërëm, ñu ngi sant di la ci gërëm.